نحم الرجال. ريد زهميها
على جميع يوم الخزار يوم
أربابي خير
عمل
كل سجاه
لا
نعم الكمات.
نعم القمات
بهم أفوت.
وما جافوت.
Liggéeyal Sëñ Saliou rek.
Waaw. Ba leen dajale, ba leen dajale bi bàyyi dee leen weesantoo, bu leen di weesantoo, àndandoo leen, àndandoo leen. Ñu dajale, dajale. Waaw, bu ñu paroo ba gën a
Ajamur ajamur di feeñ naa caméra. Xaadim tànk rek nga naan ajamur. Waaw.
Jërëjëf di Serigne Saliou.
Ñëpp koy yëg.
Waaw, ku tedd ko jërë Maam Saliou.
Ok.
Mais xoolal weñ bi, du weñ bi, mais xoolal bëñ bi mooy dëng nii si kaw.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala saalihu wa huwa almuslihu assaadiqu sidqu salaatan tuslihu. Barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki julli di, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, mbokki nga xam ne yéenay bàyyi xel liggéey bi ci seen Lunaire TV lëkkaloo ceeg Daara Wakana Haqqan Facebook. Mu mel ni ñoo ngi fii ci Xelcom édition 2021 ci mbàcc mi, nekk fii ci daara Daaru Sakkoor, fas yéene leen wan li fi xew ci liggéey bi ci wàllu mbàcc mi ak liggéey bi nga xam ne murid yi ñoo ngi ko fi amal ci tooli Serigne Cheikh Saliou. Waaye duñ fi am, dinañ leen demal ci mboolem barab yi nga xam ni fi la ñuy liggéeyee ci wàllu mbàcc mi. Mu mel ni liggéey bu yaatoo yaatu la, waaye ñu ngi dalee fii ci Daaru Sakkoor. Ngeen gis murid yi nii di xëy, ñi nekk ci mbàcc mi, ñi nekk di jëri, ñii di bees. Kon day mel ni tàmbali nañ, murid yi teel nañoo génn, macha Allah, ci pëstéef ak yitte. Di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu Serigne Saliou gi, ndax day mel ni barab bi moom barab bu ñu barkeel la. Murid nag ñi ngi koy tàmbalee di gën a miin ba saa bu jotee rek, bu woote bi jibee, Ku nekk bàyyi ko ci barab yu fasantikoo, ñu ñëw teewee ko ngir jéem a wéyee ndigal li. Ñoo ngi ñaan mboolem lu fi waay yëngu, mu néew mu bari, Yàlla na suñ Borom def muy sak faju aaju. Tey rafet nañ ni teew Xelcom moom ñaan gu nangu la, ñaq fi nag beneen affaire la. Kon Yàlla nañ dajeek ngërëmal Serigne Saliou. Bu ngeen ñu toppee, incha Allah, lépp luy xew ci mboolem barab yi, ci waañ yi, ci tool yi, incha Allah, ak mboolem kilifa yi nga xam ne dinañ teew ci liggéey bi, dinañ leen wan lépp, incha Allah. Ngeen topp ñu seen YouTube Lunaire TV, ànd ceeg daayira Wakana Haqqan TV. Ñi ngi jaajëfal baax suñu caméraman suñu Mamour Diop ak mboolem murid yi ñuy bàyyi xel yëpp. Ngeen topp ñu, incha Allah, ñu wan leen liggéey bi.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim, barke Borom Tuubaa. Mu mel ni kon ñi ngi ak jàmbaar yi nga xam ni ñoo jóge ci tool yi, ndeysaan, xëyoon ci mbàcc mi. Waaw, mel na ni naaj bi mi ngi commencé tàng. Waaw, bu ko defee kon ñu teewlu rek. Mel na ni murid yi ñu ngi ci mbégte mi, ñu déglu sëñ Mamor Dia nu ñu yëgee liggéey bi, ndax mel na ni ñu ngi ci mbégte mi.
Waaw, ñoo ngi ci mbégte mi. Salaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna, maa leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant.
Waaw, ñun moom danoo bég, bég nañ trop sax, ndax lii yombul. Keneen ku ko fi woote woon tamit da ngay sonn rek, ndax doo gis mbooloo mu toll nii. Mais sëñ bi moo ñu koy jaral, moo tax ñu dagg suñu yite yëpp ñëw. Même bi ñu fi doon def ay at tamit, dañuy toog ba jot ndigal pour dem dellu juwaat sa bërëb ya, dañ koy def. Mais sëñ bi toll na toll goo xamante ni moom kenn xamul tolluwaay boo xamante ni kenn xamul fu mu yem. Ndax fi ñu toll nii, liggéeyal sëñ bi rek moo des si àdduna, dara des fi lu dul loolu. Ku liggéeyal sëñ bi perte nga. Waaw, ñun nag ñoo ngi fas yéenee dee si liggéeyal Serigne Touba. Waaw, ñoo ngi fas yéenee dee si liggéey Serigne Touba. Xam nga rek xol yee sedd ba mënuñoo wax wax ju bari sax. Waaw, fi ñu toll nii daal ñoo ngi fi daal ba keroog liggéey bi pare, bu soobee suñ borom, ñun ak yéen ba keroog liggéey bi pare, bu soobee suñ borom. Sëñ bi moom
tànki kanam la am.
Tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw. Barki Serigne Touba, xol bee tooy.
Waaw Fall, sëñ Mamour, bég nañ. Mel na ni ñëpp bëgg nañoo wax ngir maanaam cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci Serigne Saliou, ci woote Serigne Cheikh Saliou bi, ñëpp bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi wuy si, ñi bëgg a déglu kàddu ñëpp, ku nekk feeñal ci sa mbégte ndax liggéey bi yaatu na. Ñi ngi ziar murid.
Waaw, joxul gaay ma dem.
Waaw, moom rasu na.
Ñu ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax ne daal liggéeyal ku tedd ki rek moo fi nekk. Barki borom Daaru Noreyni, liggéeyal ku tedd ki rek moo fi nekk. Waaw, nit nag mën nga am lu nekk ci àdduna, waaye fii lay yem. Liggéeyal ku tedd ki rek mooy dem. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Jaajëf sikur la. Waaw, tudd Yàlla.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Ñu ngi jógee Khombole Baye, ñun ñëpp.
Touba Khombole.
Te maanaam dara daa dàqul lii nga judd rek nekk murit moom, maanaam amaana dara dàqoo. Te boo xoolee Baye ñu ngi nii bëgg dem ba tey ñoo ngi fi, yaa ma gën a xam nekk ci show ba tey. Waaw, kon ñu tudd Yàlla tuuti rek.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Saliou.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Noreyni sallallahu taala bur alayhi wa sallama. Aduna bi amul solo, la ci amit amul solo, la ca amul amul solo, yamal xiyaama am solo. Aduna soo ko jàppe mu jàpp la, soo ko bàyyee mu bàyyi la, soo ko toppee mu sànk la. Bu Yàlla soxla yow mi jëla, ku faatu yaa fay njëkk a teew, buñ koy julee nga di fa teew, ñiroom nga ànd ak ñoom di teew, ñu dem nga des tontu layam. Ala ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Nureyni sallallahu taala bur alayhi wa sallama. Fall. Xam nga ne gars yi kontaan nañ de.
Tubarkalla, bég nañ lool, bég nañ bu baax. Jaaraama Sidi Bre Bre. Waaw Fall, ziaraat. Gis nañ ndeysaan ci teewaay bu am solo bi. Yéen a ngi ci tool yi, ci liggéey bi, naka ngeen ko dundee?
Waaw, mbégte rek, barke Serap Fall. Tool yi moom saa ñu ci nekkee rek di yëg loo xamante ni moom day war lool, barke Serap Fall. Waaw, moom macha Allah daal, ñu ngi jóge fii Touba Xayra 2. Waaw, nekk daayira boo xam daayira bu am solo, ànd ak ay ndaw yu am solo, ndaw yu bëgg Serigne Saliou, bëgg a jëfal Serigne Saliou lool sax. Waaw, moom daal bëgg nañ baax, man bëgg nañoo liggéeyal Serigne Saliou daal. Waaw.
Jaa ngeen jëf, yàlla na Serigne Saliou taxawu leen.
Sëñ Bagara Thiam, Touba Xayra 2 la dëkk. Dafa bëgg Serigne Saliou, day liggéey Serigne Saliou, ñoo bokk jógee Touba Xayra. Yàlla na ko Serigne Saliou jàppale, dafa bëgg Serigne Saliou, ñoo bokk koñ. Yàlla na ko Serigne Saliou taxaw, yàlla na ko jàppale, ñun ñëpp ñu bokk.
Ma bu dul loolu sax, maa bokk ci benn fondation Sopp Serigne Saliou. Defe naa ñëpp xam nañ ko, lu ko ma nekk nii.
Muy Saliou.
Fondation Sopp Serigne Saliou. Ñu nekk ñoom it ñu am fulla si liggéey. Ñoo ngi dal Daaru Xudoos. Ñu ngi ñaan daal mboolem nga xam ne nga fiy liggéey ñu am ngërëm Serigne Saliou. Barke Serigne Saliou, te li ngeen def moom mu dem sa kaw sa kanam. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Jaa ngeen jëf murit, bég nañ lool, tubarkalla. Waaw, kon ba tey rek ci liggéey bi, ñu ngi ci waa kër Serigne Saliou.
Ñu ngi toog ak suñu yaay booy di nday daara ji. Yaay booy, day mel ni yéen a ngi ci liggéey bi ànd ko soxna yi.
Waa, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Sëriñ Touba Moustapha, di sant Sëriñ Saliou mi ñu indi fii ba ñu mën a barkeelu. Ñëwewuñ fi nag lu dul ak taalibe rek ak di sàkku si it ngërëm moo nu indi Xelcom gii, fas yéene liggéey Sëriñ Saliou ci anam wu sell, anam wu yiw, anam wu loolu rek leen fi ñëwee, waaye ñëwewuñ fi pour dara. Waaw, liggéey Sëriñ Saliou daal moo ñu fi indi.
Tubaarkàlla yaay booy, day mel ni ñu baree bari dañuy jóge seeni barab dagg seeni yitte, waaye day mel ni dañuy ñàkk xam li leen fi andi. Ñu bëgg rek nga gën a soññiwaat mbokk yi, rawat na sa doom yi, rawat na mbokki soxna yi, ngir barab bi barab la bu barkeel, barab la boo xam ni nit dafiy defaroo, waaye nit waru fee ñëw di fi yàqee, ndax maam nit waru fee ñëw di fi yàqoo ba di fi yàqoo, ndax lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal. Kon loolu jar na nga soññiwaat ci ndaw ñu bu baax, buñ jógee ci ay barab, buñ ñëwee xam niñ fi indi tañ nekk ci.
Waa, dellu di leen soññ rek ndaw ñi, ndaxte barab bi dafa sell, ndax ku gis lii xam ne lu yéeme la. Barab bu mel nii, nit jóge dëkk ak dëkk, bàyyi say itte, bàyyi sa lépp, ñëw ngir Serigne Saliou. Kon yow war nga mën a xam li lay yëkkati ba nga ñëw ci barab bii. Li ci njëkk moo di ak taalibe. Soo ñëwee nga liggéey te Yàlla sunu borom rek tax ak borom jëmm ji, nga xam ne fii caaxaan indiwuñu fi, foo indiwuñu fi, liggéey moo nu fi indi ngir bu ëllëgee ñu am ngërëmal Serigne Saliou. Maa ngi ñaaxaan ndaw ñi ñu takkaat laxasaay yi bu baax, gën a fàggu ci liggéey bi te Yàlla suñu borom rek tax. Képp koo xam ne nag ñëw nga fi ngir jëmmi Serigne Saliou te sellal liggéey bi, Yàlla na la Serigne Saliou fay. Boo fi jógee, lépp loo xam ne da nga ñëw ngir sàkk ko ci bésu Serigne Saliou bi, Yàlla na la ko Serigne Saliou fay.
Jërëjëf, day mel ni suñu yaay xol bi tooy na ngir Serigne Saliou moom, ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu. Yàlla na Serigne Saliou dool leen a taxawu, Yàlla na Serigne Saliou dool leen a fay, ndax lii dafa yombut. Waaw, murit bu nekk daa war di yëg sëriñ bi. Waaw, kon waaw, Yàlla na Serigne Touba taxaw leen. Bég nañ bu baax yaay booy. Yu day mel ni yéen a ngi ci tànnum gerte gi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi te it wax ci mbégteem liggéey bi, ndax murit bu bàyyi ko dëkk ak dëkk ñëw fii te kenn fayu la, day mel ni ngërëmal Serigne Saliou rek lañ fiy sàkku si.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Saliou. Ah, Serigne Saliou de, lii mu ñu def nii de daf ñoo dimbali. Bàkk Serigne Touba, ndax lii lépp mooma, ndax ñun danoo yaroo si moom, ndax daara lañ nekkoon, amuñu ku dul Serigne Saliou, moo ñu defar. Sunu kër sax mi tout tànk, xale yi di ndaw di mag ñëpp, Serigne Saliou moo ñu dimbali. Kon nag Xelcom bi ku fi ñëw, ah, daanaka tekki nga. Bàkk Serigne Touba, fii ku fi liggéey rek Serigne Saliou fay la ko. Kon nag Serigne Saliou jaral nañu ñu liggéey, ñu liggéey ba liggéey fu dara nekkul. Bàkk Serigne Touba. Kon nag dañuy ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yi baree bare bare bare, ndax Serigne Saliou moo nekk koo xam ni wax dëgg fa Yàlla, kooku sunu sëriñ la, en plus sunu maam la. Kon kenn du Serigne Saliou. Kon jërëjëf Serigne Saliou.
Jaajëf, bég nañ bu baax a baax. Day mel ni comme ni mu ko waxee rek, liggéey bi moom mi ngi nii. Serigne Saliou daf ñoo bëgg a dimbali ndeysaan, ndax ñaqal nitu Yàlla dara mënu koo kawe. Bëri na bakkaar yoo xam ni tuub du ko dindi, astaghfirullah du ko dindi, da ngay ñaqal nitu Yàlla. Loolu yi la Serigne Saliou xam ba tax mu dimbali ñu ci ak nekkam fii nekkoon barab bu lëndëm, waaye nag ci ndigalam mu joxe ndigal, nga xam ne boo xoolee àll bi ay benn benn garab ngay gis, ngir di fi liggéeyal Yàlla, bëgg a dimbali jaam ñi. Kon Yàlla na murid yëpp bokk jariñu, ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñi amoon yéene teew ñëpp. Liggéey bi tubarkàlla, koo gis mi murite, nit ñi bàyyi nañ seen i yitte, jógee ci ay barab yu fasantikoo. Tey lii yombut fii dëkk bi toll, nga xam ne ñu bari bari àdduna rek moo leen yitteel.
Di sàkku mbirum àdduna, waaye fii ku fi ñëw day mel ni tawfeex yi Serigne Saliou moom moo la fi indi. Ñu ngi lay siyaar bu baax saa baay.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax.
Waaw, di leen nuyu, di bëgg a xam rek seen mbégte ci liggéey bi.
Ah, lépp de mbégteem Serigne Saliou la rek, ndax amaana ñun suñu mbég mooy mbégum Serigne bi. Ndax Serigne Saliou dana jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña. Te amaana ni tamit yàqu-yàqu jamono toll na foo xamante ni loolu ku dul Serigne Saliou mënul dara ci ndaw ñi. Te ñun amuñu lu dul Serigne bi, ndax li ñu mënal waajur mënaluñu ko. Te Serigne Saliou fekk nañu ci lëndëm, ci ay xat-xat yu yéeme, mu dimbalul ñu boppam. Ba amaana ni sunu lépp ñun sunu goree tey dañ ko war a guddil di ko bëccëgal. Kon nag bu demee ba nga xamante ne année bi ñaari yoon la la ci woo wala benn, lépp luñ jàppoon waroon koo bàyyi ñëw ngir jëmi Serigne Saliou. Ndax amaana ni jamono toll na foo xam ne képp koo gis sax ñi bokk jox dañuy puukare woo doon saali xaat, mooy koo xam daa fas yéene liggéeyal Serigne Saliou. Kon sunu borom bu ñu dimbalee ba ñun ñu nekk jaamu jaamaati yu Serigne Saliou, danoo war a sant bu baax, ndax xam ne Serigne Saliou mooy lépp. Te sunu dund gépp ñun luñ ci nar a am te ñàkk Serigne Saliou, Yàlla buñ ci am dara. Mais sunu ñàkkee li am Serigne Saliou, am nañ lépp. Yàlla ñu Serigne bi doolee dimbali boppam. Te aajo bu fi bépp murit indi ak bu mën a doon biir ak biti, zaahiral baatinan, saa borom saafara ko kem njort li ci barkeb Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou ñemewut bor, daa amuk fay. Yàlla ñu saa borom nag dimbalil boppam. Dafa ñun doon dëgg-dëgg taalibe, dëgg-dëgg murit saadix, ñu doon ay saalixaat ngir jëmi Serigne Saliou. Jaajëf Fall.
Tubarkàlla, day mel ni barab bi moom suuf si attan na lépp. Kem nu waaye taatanee rek noonu lay amee. Kon nañ fas liñ bëgg, Serigne Saliou attan na ko, barab bi attan na ko. Ñoo ngi bég bu baax ci yéen, di ñaan Yàlla ngeen taseeg tawfeex Serigne Saliou ci liggéey bi. Bari ñaan sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou mu yàgg fi lool ak mboolem njabootu Serigne Saliou gi yëpp. Jaa ngeen jëf. Waaw, mi ngi boy.
Sëfoor fi nekk papa, sëfoor yi ñoo fi nekk quoi. Ñoo ko doxalee nii.
Waaw, dañuy wàcce affaire
Amiin Fall.
Ah, seere dañuy wàcce affaire yi.
Waaw. Day gaaw. Jol leen saako yi mu fees. Booy waxuñu ko.
Non, booy baa ngi for yu baax.
Yëpp ku fi rax rek. Ñoo gaare wata yee. Ñëw ak
Ay jàmbaar ngeen de, Serigne Saliou gis na leen. Ngeen def, yéen a ngi ci liggéey. Waaw. Waaw.
Defal ba mu baax. Ñu ngi nii di liggéeyal sëñ bi rek nag. Di liggéeyal sëñ bi di fas liñ bëgg lépp rek.
Fas leen de.
Yàlla ñu ko sëriñ lépp rek.
Cheikh Fall. Santaat kay.
Yàlla ñu ko defal lépp.
Ma fàtte de. Moo fàtte yow. Moo fàtte sama tilimaay bi.
Bu jàllee nag ma fay dégg nga.
Acca acca, liggéey leen, liggéey leen, kuy liggéey leen liggéey nga tànn jàll. Liggéey leen.
Barke Serigne Saliou. Yërëm mbokk Baay Faal yëpp.
Ok, ba tey ci liggéey bi rek ñu ngi taxaw ak murid yi, ndax ndeysaan mbégte mi dafa tax képp koo romb rek dina bëgg a feeñal mbégteem. Ñu ngi taxaw ak Serigne Diagne Diop ak mbokk yi mu àndal jóge Ndakaaru. Serigne Diagne, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, bàyyi rek ngeen yëkkati seen i kàddu ci mbégteem liggéeyu Serigne Saliou bi.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni liggéey bi yaatu na, te kenn ku ne yéen ñu ngi ci bay waaram, rawatina sax ñi nga xam ñoo wàllu communication sax ñu ngi ciy bay seen waar, ndax ñu ngi ci waar wi, ñu ngi interview, waaye teewul ñu ngi ci liggéey bi. Ñun itam loolu rek ñu fi indi, mooy liggéey sëñ bi rek, ndax Serigne Saliou daan wax naan taalibe bi ko jaaxal mooy taalibe bi ñëwul Xelkom. Kon yaakaar naa ne loolu rek soññ la boo xam ne si bépp murit bu ko dégg rek war naa bàyyi lépp lu mu jàppoon mu ñëw barkeelu ci liggéey bi.
Yaakaar naa liggéey bi moom mënoon na bañ a sax yem ci mbàcc mi wala mbees mi rek, waaye mën na nekk 24 heures sur 24 wala an bi yëpp, ndax loolu mbégte lay doon ci ñun. Waaw, vraiment, waaw, loolu daal moo ci nekk.
Tubarkàlla, mu mel ni mi ngi noonu, liggéey bi moom ndimbal la loo xam ne Serigne Saliou da koo bëgg a dimbalee jaam ñi ngir ñaqal borom jamono dafa am solo. Te fii ku fi ñëw sa sagos bopp moo la fi indi. Lii boo koy xool day mel ni da ngay gis ni ndaw ñi lu baax rek lañ bëgg, ndax fii ku fi ñëw lu baax rek ngay sàkku, te mooy jëmmi Serigne Saliou ji. Kon ñaq fi, ku fi ñaq du yam mukk ak ku fi ñaqut. Kon lépp luñ fi wut rek yàlla nañ taseeg tawfeexi Serigne Saliou. Waaw, da ngay làqatu waaye bëgg naa nga yëkkati say kàddu incha allah.
Jërëjëf jëwriñ. Waaw, Abdou Lahad Gadiaga, waaw, Ndar lañ jógee jóg, waaw. Waaw, comme ni ko jëwriñ ji waxee rek, wax na dëgg, ndax sëñ bi day loo xam ne nii lu kenn mëntu wax, kooku mooy sëñ Saliou. Ndax wax dëgg yàlla, àll bu mel nii romb nañ fi ay dëkki dëkk, waaye ñëw ba àll bu mel nii nga gor ko nekk fi. Tey wax dëgg yàlla am taalibe yi ñu am fulla, ñu am fayda, ndax yëgun ku dul sëñ Tuubaa. Billaahi, ndax ñii nga gis ñëpp kenn ku ne place la yor, dañ koo tëj te fayul leen, loolu sëñ bi rek lañ ci yaakaar, moom kese lañ gëmit, moo tax ñu ñëw fii pour liggéey. Waaye nag liggéey sëñ bi dafa jafe de, mais nag yomb na, ndax fi mu toll nii loo am da nga ñëw, mais ay jamono metti woon na lool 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 lool, waaye nag wax dëgg yàlla fi mu toll nii yomb na lool. Waaye sant nañ ci sëñ bi bu baax a baax a baax, rawatina sëñ Seex nag, ndax wax dëgg yàlla am nit jóge na fi bàyyi fi njaboot, wax dëgg yàlla mu agsi liggéey bi agsi fii, jafe na lool, jafe na lool. Sant nañ sëñ bi bu baax a baax, sant nañ sëñ Seex bu baax, ndax bi ko sëñ Saliou bàyyi woon fi mu ko yóbbu kawe na lool, ndax xel ko mu wax dëgg yàlla am it ñëwee nañ fa nu ne nu ne, yàgg nañ fee ñëw di wax dëgg yàlla am, mais nu ne ñëwee nañ ko fi, waaye alhamdulilah yoon wi wax fi mu toll sant nañ bu baax a baax, ndax liggéey wax dëgg woo nañ ci liggéey, te kaa leen jariñu rek lañ ñu woo, kaa leen jariñu nag ku ko xamul nag xamoo ko, waaye ñun ñi nga xam loolu moom, ñun murid xam nañ kaa leen jariñu moom, lu ñu amee dinañ ko ci def, wax dëgg yàlla incha allah rabbi. Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu, kaay leen jariñu, yàlla nañ bokk jariñu ci barkeb Serigne Saliou. Liggéey bi dal na xel, seet na xool, yaakaaru na. Yàlla nañ taseeg tawfiix Serigne bi, ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko fi. Ndax ndeysaan suñu waajur yi nga xam ne ñoo fekk woon gor bi, ñu baree bari suñu borom dogal ñu jiitu ji, fooguñu woon dina yegg si fi, te bañ fiy ñëw xatoon na, lëndëmoon na, waaye fi ne àll bi nee na fa yax ba ku nekk sax ñeme nga fee fanaan. Kon day wan ni bàyyi ku mat rek moo am solo, te Serigne Saliou bàyyi na fi ku mat sëkk, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Yàlla na suñu borom fayal ñu ko, ñaan lépp lu fi waaye ñaq yàlla na suñu borom dogal muy sag faju aaju saahiran baatinan. Te it barab bi moom nañ koy waxee rek, ku fi ñëw rek moom jarul ngay fas sax, mën naa ne waaw fas gi moom xër la rek, waaye teew ci barab bi rek fas la. Te lépp lu fi waaye indi rek jàpp naa ne boo wéralee sa ngëm, wér sellal ko, jàpp naa ne boo delloo di nga gis lu bokkul woon ci yow. Kon yàlla nañ bokk jariñu. Jërë ngeen jëf murid, bég nañ bu baax. Tubaarkaala bu wér kay. Waaw kay, ba tey ñu ngi ci liggéey bi rek, ngeen gis comme ku nekk nekkee ci genn fànn, murid yi nekk ci tool yi, nekk ci naaj wi, murid yi di yenoo ndox ci dalee di leen yóbbul. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ni ban yëg-yëg ngeen ci am ak maanaam defarug Serigne Saliou gi nu ngeen ko yëgee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk yëpp, di nuyu ñëpp, di wax ni lii moom tawféex la, ndax ñun dañuy njabootu maam Seera Fall, te ku bokk si njabootu maam Seera Fall ku ne xam nga ni génnoo si njaboot Sëñ Saliou. Ba tax na daal ñun ñooy ahlu café gi. Waaw, dañu toog ba si yàgg sentir ni naaf yi am na ñi nga xam ni mar nañu lool, soxla ndox, ñu rootal leen ay ndox, yóbbul leen ko ngir ñi mën cee jëriñu daal. Waaw, lii daal tawféex la. Ñu ngi ñaan suñu borom lépp luñ ci fas rek mu nangul ñu ko, barke Sëñ Saliou. Waaw, ñu ngi ñaan loolu baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf, bég nañ bu baax a baax a baax. Mbokk mi, ñu bàyyi la nga yëkkati say kàddu ci mbégte mi, ndax topp naaj wi ñi nekk ci barab yi te xaw a sonn ngeen leen di dimbali ci am ndox ak café. Loolu lu tawfeexe la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaar ñëpp, mbokk taalibe yëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Isaan bi nag dañoo mënta wax, baal ñuy jëf rek, ba jëwriñ wax na lépp.
Waaw.
Waaw.
Tubarkàlla, bég nañ. Waa ahlu café.
Macha Allah.
Siyaar nañ leen, yéen a ngi fekk murid yi ci tool yi, di leen dimbali ci café geeg ndox mi ngir dañ koy yittewoo.
Macha Allah.
Waaw, tubarkàlla.
Ñu ngi siyaar baax a baax. Waaw, ñun de sunu daayira mi ngi tudd waa Waajtaayu Mbàccum Xelkom.
Waajtaayu Mbàccum Xelkom.
Ñu ngi ànd ak jëwriñ Malick Diouf, bokk ci ndongo daara yi Nuuru daara yi ni. Waaw, waaye liggéeyal Sëriñ Saliou rek moo nu ñor.
Tubarkàlla.
Ñun sëñ bi rek moo nu ñor.
Tubarkàlla.
Képp ku nu àndal daal, saa su ne rek na nga xam ne sëñ bee nu yëkkati.
Tubarkàlla.
Fii nga ciy nekk daal ñu di ci nekk. Waaw, xanaa di ñaan nag daje ci ngërëmal sëriñ bi rek. Ngërëm rek lañ ci soxla, soxla wuñ ci leneen. Moom dong nu tax a jóg. Xanaa di leen jaajëfal jëfal yéen ñii di wane liggéey bi.
Yàlla suñu borom yàggal leen fi. Ba it liggéey bi ngeen nekk rek, Yàlla suñu borom yëkkati ko muy liggéey bu kawe. Bañ leen di dégg fu nekk nag. Sëñ Tuubaa am na ko, mën na ko. Xelkom moom ku xam li ci sëñ Saliou wax. Saa su ne bu Xelkom jotee di nga waaxu ñëw. Donte ka ay waxtu la sax. Waaw, waaye nag Yàlla nañu Yàlla boole dimbali rek. Liñ bëgg a wax yëpp xajul fii. Li ñu gën a ñor daal mooy liggéey bi. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal nag yéen ñu ñuy fekk ci biir liggéey bi. Waaw, ndax bari na rajo yu fi nekk te ñëwuñu fi wala ay télé. Waaye yéen yàgg leen fi te wér rek. Waaw, yàgg leen fi te wér. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Bég nañ bu baax, Yàlla na sëriñ bi doon leen a taxaw, nangu suñu liggéey, barke Cheikh Fall. Bég nañ bu baax. Ah, kon bisimilah ba tey ci mbégte mi rek. Waaw, mel na ni murid yi ndeysaan ñu ngi ci waar yi daal. Mbégte mi foo ko takk weesu na. Mbokk mi ñu ngi nuyu, bàyyi nga yëkkati say kàddu rek ci liggéeyu Serigne Saliou bi.
Alhamdulilah, macha Allah. Onze billah inna wali, onze billah, bisimilah inna wali yaa. Di sant Yàlla, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di njukkal Serigne Saliou Mbacké, di suñu yaakaar tey ak ëllëg ci liggéeyam bi nga xam ne boolewaat nañu ci te ñu ko ci santaat, ndax dafa yombul. Ndax mun nga doon murit yàgg ci yoon wi lool, te ñëw fii doon laj maam lu jafe. Kon bu la dimbalee taw féexal la ba nga egsi fii, loolu ak cant la. Loolu da nga ciy cant bu baax a baax a baax, naan jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Waaw, ndax lii taw féex la daal. Waaw, ndax ba mu naan maam poussière Xelkom rek bu la laalee nga mucc àdduna ak alaaxira, loolu dafa bokk ci taw féexu suñu borom yi. Te ak cant la daal, ak cant la, ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, sant, waaw, sant nañ wér a wér a wér a wér a wér.
Jërëjëf, mu mel ni sant rek ndeysaan, ci jamonoy sant lañ toll, ndax fii ba fi suñu wayjur yi di ñëw mu nekk àll bu lëndëm këriis, kon bu fi seeni doom teewee ak seeni sët, jamonoy sant rek la. Murit ñoo ngi siyaar.
Waaw, noonu kazaalika, ñi ngi delloo siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel tamit ci bis bi ñu fi dajale, muy bisu Serigne Saliou, te mu koy woote képp ngir dimbali ak jëriñ jaam ñi. Di ci santaat Yàlla nag bi ñu ci taamoo ren, ñu am sensu yegg si fi. Xëy na condition yi xawoon na metti ndax liggéey beeg yooyu, ñaan permission yi, waaye moom daal njort naa ni ku ma woo di nga ñëw, te sant nañ ko ci woo gim ñu woo daal. Alhamdulilah, liggéey bi it mi ngi fi, macha Allah. Ndongo yëpp daje fi nag. Wax dëgg Yàlla, teel dugg ci tool yi, te liggéey baa ngi nii di dox ba léegi. Gars yi ñu ngi koy def niñ ko waxee. Wax dëgg Yàlla, di ko ci sant nag bu wér a wér, ndax ñun moom ku ne xam na moom li mu dégg, dégg na li Serigne Saliou di wax ci Xelkom. Ku ne la ku ma rusta fekk Xelkom, rusuma laa teg ci loxoy Serigne Touba. Waaw, kon loolu daal tënk na kàddu yi. Ñuy santaat Serigne bi bu wér, mu dolli ñu defal jàmm, lu fi waay sàkku si woon ci yiw mu defal la ko, te am na pay. Nee na moo daan wax ni ñemee ma bor, damaa amuk pay. Kon nag ko am pay moom, boo ko lebalee defe naa doo tiit, doo jàq daal. Ñuy santaat sëriñ bu wér, di gërëm Sidi Ibrahim, suñu sëriñ, suñu wasila, maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Waaw.
Ak sa.
Waaw, jaaraama Sidi Ibrahima Fall, bég nañ bu baax. Yàlla na Serigne Saliou doon leen a taxaw, tànk ñëw yeeg yi dellu yëpp, suñ borom def ko aw yiw, xëpp ko seen kaw, doon leen i xéwal bu baax. Kon suñ Mor, ñu wéy ci liggéey bi incha Allah.
Ana ñaam bi?
Déet, ku baax day rek nag.
Ndigal,